De maa kii daa am luñ doon weerante.
Werante waaw.
Waaw. Kaaba gi fan yële dañ gis benn vidéo am yu weex yu nekk ci kaw.
Waaw.
Ma nekk malaaka la, moom mu ne du malaaka.
Oustaz, xam nga malaaka kenn mënu kaa vidéo. Léegi moo tax ma ne ko loolu noonu du ay malaaka, ay faux malaaka la.
Fu malaaka fan la am?
Am na.
Ah waaw, yooyu day faux malaaka la comme ni nga ko wax. Malaaka de gis ko ci bët nii.
Waaw.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci melokaanam, melokaanu malaaka, ñaari yoon la ko mës a def. Jibril nag bu doon ñëw ci moom daana niru benn saxaaba bu ñu doon wax Dahiyatul Kalbi, saxaaba bu rafet la. Ba benn bis sax Omar ibnul Xataab nee nañu toog nañ ci jàkka ji ba mu yàgg, ñu gis benn waay ju rafet bu sol lu weex tal, ñaqul, taqul, tilimul. Te li doy waar mooy ñun xamuñu ko ci dëkk bi, dëkku fa, dëkkul ci dëkk bi.
Dëkk fa daal.
Kon bu dëkkul ci dëkk bi normalement war na dox ba ñaq wala mu tilim.
Waaw.
Waaw, xamuñu ko waaye taqul tilimul. Te mu ñëw ba ci kanamu yonente bi sukk ne ko Muhammad, lan mooy gëm Yàlla? Laaj boobu la ko laaj, lan mooy gëm Yàlla? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gëm Yàlla fokk nga gëm ne amul benn buur bu dul Yàlla, gëm ne Yàlla yebal na ay nit, Yàlla yebal na ay nit ñu tuddee leen ay yonent, Yàlla am na ay mbindeef yoo xam ne bind na leen ñu tuddee leen ay malaaka. Nga gëm ne bis penc dina ñëw, nga gëm ne lépp lu am ci àddina Yàlla moo ko dogal, bu neexeek bu naqaree ci dogalu Yàlla la nekk. Loolu mooy tax nit ki ñu ne kii gëm na Yàlla. Leer na seen kanam.
Waaw.
Donc malaaka nit ñii nii ñi mel na man nitu ordinaire mënuñu ko gis.
Kon daal ay faux malaaka lañ gisoon.
Waaw, ay ñooñu ay faux malaaka lañu. Waaw.
Waaw Oustaz, comme te si koor gi lañ nekk, man damay faral di gis am na ñoo xam te ni say dañuy woor, mais comme ça ñoom heure xëdd bu jotee si la ñuy julli seen waxtu yëpp, duñ
Waaw.
Dem gis naa ko.
génnaat seen néeg tant que newuñu leen kaay leen ñu dog, foo la ñuy continuer toog fa, ndax loolu noonu tamit.
Déet, loolu moom mënuñu ko tuddee koor, loolu du lu baax. Ndax koor moom maanaam ci xadis boobu bi ñu jeexalee ci ngëm Yàlla dañ ci teg lislaam. Lislaam nekk loo xam ne tamit mooy tax juróomi ponk la boo xam ne bu amul rek nit ki lislaamam dañ koy xool. Mu ngi mel ne benn cercle, nanguwul nga dugal benn tànk bàyyi beneen tànk bi ci biti, ñaari tànk yëpp day dugg. Lislaam noonu la mel.
Comme maanaam daal boo ooree danga war a julli sa waxtu wa.
Ni nga gëmee ne woor daf la war, noonu nga gëmee ne julli tamit noonu la la waree. Julli dafa bokk ci lislaam. Bi mu ko laajee lan mooy lislaam, daf ko ni nga seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, taxawal julli juróom, natt azaka, joxe koor, joxe azaka, aji màkk. Donc kon il faut taxawal julli juróom.
Waaye ñi nga xam ne dañuy oor ba pare duñ julli.
Waaw.
Ah waaw, bàyyi digam lu xew
Yaayoo
tey seen bàyyi
ay teema ori.
bàyyi digam, yow ñoo ko njaay rek ngay waaj a wari, lu xewati ba ngay ware?
Oustaz, oustaz, oustaz daal yaay am jot ak bëri xam-xam.
Waaw,
Waaw oustaz, loo mën ne ko jànge këdegu nii? Ah, yow xam-xam bii nekk si yow.
dañ fay jànge di. Waaw
Oustaz, demoo si daara yi wala nga dem jàkka ja su xutba jàkka jële nga toog di waar ñi.
waaw, bala ma bala àlla bale sama kër de.
Oustaz, ñaar ñi billaahi boo moytul ñoom ñoo lay waar.
Waaw,
Xanaa xamoo ne ñaar ñi la Yàlla jëkk a bind. Ñi à l'âge bi leen seen yaayam bi 2 ans ñu ñoo génneel seen bopp.
yaakaar naa ne xanaa yow yaa njëkk nekk soldaaru seytaane.
Papa kay toog fii, xam naa Oustaz li mu waroon def nii yow mi yaa ko waroon def, mais jéemoo see xam
Waaw,
Wallahi billahi billahi
dara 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 lu dul ay mbiru jigéen
Loolu neex Yàlla.
billahi, ñii ñooy mag.
dara ñoru la.
waaw,
Kaay toog.
Ñëwal toog, ñëwal toog fii,
Bàyyi ka mu toog.
loolu ah loolu ak kii laa fut.
ñëwal toog. Yow mi yaay mag, yow mi yaay mag. Xale yi day ñoo mag nañ la tey de, wax nga dëgg de, ñoo la mag de. Xale yi day dégg gi ñu wax nii, wax nañ mag nañ la tey de.
Waaw papa, loo ñoo waye du looni?
Moo ma jaaxal.
Xam nga ñun dañ nekk ci koñ bi, ku ne duñu tudd ndax suñu réewande. Buñ toogee ustaas tey di la laaj pour bëgg xam la rek.
Liñ la bëgg a laaj laajuñu la ko. Xam naa leen
Déet, mënoo leen xam ba xam li ñu bëgg, li ñuy laaj kay moom la ñu bëgg a laaj. Yow kay yaa leen bëgg a waxal lu newul ci ñoom.
ñii, xam naa leen.
Waa papa, yow Oustaz li mu ñëw wax ne est-ce que xam nga si dara?
Loola ka laaj.
Ah, julli, yow papa, yow moo julli.
Waaw,
Yow man ma comprendre ma yow.
daanu nga. Waa léegi balaa ngaa julli doo jàpp ba pare.
Yow xool fii laay wax, yow nit ki lu mu ñëw
Ah,
Waaw, ñoom dañu wees woon jàpp ba nekk ci julli.
pour bëgg xam
Question bi ma la bi la Ami Njaay laaj sànq, moom mii moo koy def bu xëddee day Day julli waxtu yëpp tëdd.
lépp
Oustaz, man mag laa, ab paa laa.
Waaw,
Tey mag lu ma def Yàlla baal ka.
ku la wax loolu?
Aw ma xëdde ba pare.
Xale kay la Yàlla di baal, xale bu majeuragul, mais mag moom Yàlla da koy topp jëf.
Man bu ma neexee xëdde ba pare julli julli lépp. Julli lépp.
Julli lan?
Maanaam julli tab, julli tisbaar, tàkkusaan, timis, geewe.
Bàyyi digam dafal ndànk ñu waxtaan. Bàyyi dikam, inna salaata kanat ala al muminina kitaaban mawquta.
Sukran.
Yàlla moo wàccee julli. Nee na julli dama ko wutal waxtu yu ñu fixé, waxtu yoo xam ne dama ko fixé, bu jotee kenn mënul julli mu wér te waxtu yu duggagul. Waxtu doog mën nañu xam ndax njëlbeenu waxtu la wala mujjub waxtu. Ndax Jibril bi muy jàngal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julli, bu tisbaar jotee par exemple 1h30 da daan ñëw mu julli, lendemain bi mu ñëw 3h30.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu mooy tanzan laahi ma saabiriina innal muminina ixwa.
De defal def.
Jàngal sa borom.
Yow li ngay wax, bàyyi dikam yi nga def grand place bu barki démb, li ngay wax kenn xamul fan la nekk. Yow mënoo ba ay
Moom ay aayay boppam la yor.
Baa di ma tuut, baa di ma non, baa di ma tuutal sama njaboot.
mënta am ay bàyyi dikam boo jàngul wax dëgg fi Yàlla, bi ngay xale jàmbaar nga woon, ndax wut nga àddina bi am ngay kër.
Man bëgguma loolu. Baa di ma tuutal sama njaboot.
Comme Yàlla dafa dogal ñun ñoo wuti woon xam-xam, nag ñu bàyyeeg aaya yi. Dégg nga, nga góorgóorlu bu baax ci loolu. Mën nga ñu ëpp teraanga nag, mais nga bàyyi ñu dox rôle bi. Xale yii lii ñuy wax nii, yow yaa ko waroon def.
Waaw, maa ngi lay dégloo xale yi.
Te papa xoolal bu rëy di laaj sa waaw lan laa def.
Bul wax ak man de, laajal oustaz booy laaj. Man gënoo maa xam sama diine. Tanzan laahi ma saabiriina ixwa, jàngal.
Bàyyil aaya yi, bàyyil aaya yéen. Lan moo tax ku bëggoon lijjanti problème am rek waxe aaya Yàlla yi?